Jërëjëf Sonar, jox ma micro boobu. Combat bi mooy grand combat bi. Combat bi bokk na ci combat yi dàq ci combat yi. Ñaari xale yi koy bëre nag, ñu nekk ñaari champion yoo xam ne miin nañu fii ci Gamboul. Bébé Diène, le grand champion, ci yow laay commencé.
Aca, boobu mooy grand combat bi.
Drapeau bi nga xam ne Cheikh Ndiaye, troisième Fii ci Gamboul, suñu Tabaski.
Saltige Cheikh Ndiaye lañ ko tuddee, ndeysaan. Kas Kas Buuj.
nga miin Gamboul nag, ñëw bu ne nga ñëw.
Bébé Diène Cakalaar.
Ñu wax la lan ngay wax ci combat bi nga xam ne moom mooy Kas Kas nga war a bëre ak moom. Yaakaar naa ne xam nga ko. Dama lay laaj ndax mës ngeen a bëre, waaye bu dee Kas Kas moom seetaan nga ko fii.
Waxal ci beneen micro bi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur, surtout sama yaay. Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama yaay. Yàlla Yàlla guddal fanam, wural cër yi. Yaa képp kuy yaay booy, yàlla Yàlla guddal say fan, wural say cër, yàlla booy. Di nuyu sama écrit waa Saloum mbooloo, di jël nuyoo bi di ko jiital ci père Amadou Ba, mu jox ko ma dikkee, mu wax ko jox ko mbër ñoom 30, ñoom coach Ama Fallou Mbaye.
Waaw, Bara Diagne nee na Cakalaar seul.
Tigre, gars yi ma àndal yëpp maa ngi nuyu.
Boubacar Ndong, nuyu nañ la.
Ama seen fay quoi, maa ngi nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, aw ma képp di chef de imam ba chef de village, ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp, bay ma kenn. Di nuyu waa Sibassor, di nuyu ci jël nuyoo bi ko jiital Bébé Ñaax, mu jox ma gaa yëpp. Di nuyu waa arrêt bi comme dab, di leen bëggee ñoom Lamine Sow, gaa yëpp. Di ñaanal ñoom Palmarin ak sama boy Mbaye, yàlla Yàlla may leen ndam seen combat yi, macha Allah.
Mos nga bëre ak sa adversaire Kas Kas?
Kas musuma bëre ak moom, te xooluma ko si làmb sax. Amaat na sport moo ñu boole, làmb la. Seetaan naa ko benn combat moom ak tampon. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, yal na Yàlla defal ko jàmm, mu ñëw si jàmm, incha Allah.
Mais xam nga ko ci expérience am, mbër la boo xam ne boo defee yëfi xale mën ngaa ñëw suuf de, xam nga loolu est-ce que?
Jiman, maa ngi nuyu waa CNG, ah gars yi, papa yi, maa ngi sama papa yi, maa ngi nuyu bu baax, ñoom ay papa yu baax lañ vraiment, ñu bëgg làmb. Maa ngi nuyu bu baax, wala leen fàtte nuyu. Di nuyu aussi saltige Cheikh Ndiaye, nit ku baax, parce que fii laa xamee quoi, xaw ma ko dara, musuñu liggéey, musuñu dara, xaw ma ko ci dara, mais gis naa ko fii bu nekk nit ku baax, muy jàppale Sonar. Te man képp kuy jàppale Sonar rek damay nekk si ginnaaw di la jàppale comme noonu, voilà.
Ndax sa adversaire laa la wax, nee nga xamoo ko, yaa ngi koy minimiser. L'expérience face à la jeunesse maa du la dal jouru Tabaski?
Non, Kas-Kas amul lu ma koy wax. Li ma koy wax mooy lenn la: yal na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla suturaal ko, mu ñëw si jàmm, incha Allah, ñu bëre ko, ma daan ko ci jàmm, mu ñibbi si jàmm.
Kon jouru Tabaski jàpp nga ne yaa ko mën, yaa koy daan?
Yàlla laa ko yaakaar, di ko ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Maa ngi koy ñaan Yàlla ma Yàlla may suturaal, may ma ndam si kaw Kas-Kas, macha Allah.
Da ngay attaqué wala da ngay taxaw wala da nga koy xaar?
Jiman, yow xam nga nu mu demee, gis nga lépp. Sant Yàlla nag, lamb la moo ñu boole, lamb ñu boole. Du amul lu ma koy minimiser parce que grand frère la, cër bi laa koy jox, respect laa koy jox. Du ma ko mos a wax loo xam ne da koy métti, mais lu ma koy ñaan leen rek la, bu arbitre sifflé moom dama ko dégg ne naa andi ambulance, dina ma duma, dina ma daan ba ambulance dugg, ñu teg ma si ambulance yóbbu ma. Comprendre nit ki nag fu la yéene loolu noonu, dama bëgg ngir Yàlla, nit ki boo waxee dara da ngay gëm sa bopp, nga taxaw nga dëggal loolu. Kii bu dëggalee boppam xeexu man bëri siwu ma rek lu ambulance bu baax dama bëgg man ak moom ku nekk na yëpp boppam ambulance, comme loolu la bëgg, nañ dem si loolu, incha Allah.
Mais amagoo sens fii ci Gamboul Sonar Production, ndax jouru Tabaski si mooy sa sens.
Waaw, lépp si loxo ñu ko bàyyi, lépp bàyyi nañ ko si loxo subhanahu wa taala, allahu akbar, moom la ñu yaakaar, di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ndam si kaw Kas-Kas bu góor.
Gis naa ko ci Général TV mu wax, waaye combat Tabaski la de, te deret di ciy tuuru, nee nañu indi ambulance, te nee nga ci Yàlla nga ko yaakaar. Est-ce que doo ko teg ci bëre rek?
Kii lu ma koy wax leen rek la, lu ma ko wax Kas-Kas, Bébé Diène bu Cakalaar nee na boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la daan, incha Allah.
Jox ko micro bi, macha Allah. Kas-Kas, lambu Tabaski la, deret day tuuru, waaye nee nga nañu indi ambulance, loolu foo ko teg?
Bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Oh.
Sant ñi fi teew yëpp.
Seere, waaw.
Mais Jiman, dama bëggoon balaa may commencé ma ñaanal sama ñaari waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo làqu ak sëñ Modou Niang bi nga xam ne moom doon tëggal.
Ak maam Njambaan.
Waaw, moom la wax, maam sama papa Buuba ak sama papa maam Njambaan ak sëñ Modou Niang sama promoteur. Parce que bu lëg-lëgee alum naka gërëmee koy wax naa leen ko.
Dëgg la.
Bu am coloré la.
Bëri Dakar, bëri bëriwaat si Yàlla ak sëñ Modou Niang la. Kon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla na suuf oyof seen kaw.
Amiin.
Vraiment sama xol tooy na parce que lii mooy àdduna. Mais buñ fa jógee tamit maa ngi nuyu ñëpp, kii nga xamante mooy Cheikh Ndiaye, nuyu naa ko bu baax. Yàkkamti woon naa bëri drapeau bi parce que la.